Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Je sais que jéggalu bi, ñu bëri yaa ngi leen di jéggalu, c'est bien, mais pour man jéggalu bi sax, bu ma doon xel, da nga koy def ci suuf, parce que conscience bi dafa war a wax que ni moment tey bi nga war a wax nit ki dëgg, da nga ko koy wax. Ëllëg da nga ko naan moment tey ba ma lay wax loolu, du ma la jéggalu. Parce que tout ce qu'on dit, on doit dire ça objectivement ba ëllëg, quelle que soit la circonstance. Du man bugguma di baalu nit yi àq trop. Dama bëgg moment tey bi lu mu tàng tàng.
Boo juumee nangu ko.
Non, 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 attends, dama ne lu mu tàng tàng tàng, quand on reste dans l'objectivité, ah, dafay tax demee doo am regret de ci li nga waxoon. Dafa am solo. Bu sottante xalaat rek la daal. Pour man loolu dafa am solo.
Nga xam ne mooy Bouba Ndour, maanaam humiliation bi nga xam ne def na ko kii nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax, maanaam taaj na ko ci àndam wala bokk wax na ko li nga xam ne mooy boppam. Di ko jaajëfal bu baax moom Bouba Ndour, ndax kàddoom yi yaakaar naa ne tey bëri na ñu mu neex, bëri na Sénégalais yu ci kontaan. Ndax li waral loolu yëpp mooy Abdou Karim Gueye la ñu bëri ci askan bi mënatu la comprendre ban façon nit la, ndax li mu doon woote démb ak barki démb, doon ko xeex, dugg ci kaso ay yoon yoon, feebar ci ba tëdd ci hôpital, ba waa Pastef mujj ketal ko mu dem faju ci li nga xam ne mooy bitim réew. Taxaw bi nga xam ni taxawee woon na ko ci wetu imam Alioune Badara Ndao, ba daal di ci fés, ràññeeku ci lool, ba Sénégalais yu bëri sax tax ñu naw ko ci moom, ba sax mbiram soxnaam soosu nga xam ne moo nekkoon foofee ci Europe, ca loolee la soqi ko woon ba mujj gi coow daal di siy jógee. Mu mel ni ki sax moom jabaram joojee nga xam ni Mohamed Ndiaye mi nga xam ne mooy def revue de presse indi woon na ko ci li nga xam ne mooy xalaas, maanaam mu wax Abdou Karim Gueye seen diggante ñoom ñaar ni mu demee ba ni sëy bi tase. Waaye loolee ca jamono boobee xëy na nit ñi jàppe woon Abdou Karim Gueye ne li muy woote lu dëggu ci moom la, moo tax sax teelu ñu woon a gis li ndaw soosee doon wax nga xam ne moo nekkoon ex femme bi. Waaye nag mu mel ni ki li Olof Njaay di wax naan lu tëw xam yàggut. Waaye mel ni ki ne daal Abdou Karim Gueye feeñal na boppam, wax nañu mooy kan, waaye wan nañu tamit boppam. Boo gisee tey Sénégalais yu bari daal di encouragé ki nga xam ne mooy Bouba Ndour, mooy ne dafa wax Abdou Karim Gueye dëgg yoo xam ne kenn masta dégg dëgg gu ni mel. Wan ne ko man day gëw ma balu ax, ndax dama gëm ne nit ki bu fekkee li ngay woote dëggu, maanaam lu dëgg lu dëggu ci yow la, warooloo ci am benn faux pas wala benn marche arrière boo xam ne da nga ko ciy def. Ndax dama gëm ne nit ki bu fekkente ne day woote dara te loolu muy lu mu gëm te mu dëggu ci moom, ak loo ci wéet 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 wéet, loo ci tumuranke tumuranke tumuranke, waru laa mën a tax a dellu ginnaaw. Ndax gëm gi nga gëm ne li ngay xeex dëgg la, ak gëm gi nga xam ne moom nga ko gëm, dara waru la cee mën a delluloo ginnaaw. Moo tax kàddu yu Bouba Ndour yi dafa nekk lu am solo, te lii day wane ne kon Abdou Karim Gueye Xrum Xax, même ñi mu nekk di àndal ñi sax dañ war a def ci moom très attention, ndax li ko waral mooy moo defoon face ak ñoom démb ak barki démb, amul lu mu leen yàkkut, amul lu mu leen waxut, amul benn combat bu mu leen baatarul seen diggante moom ak ñoom, doon leen ko xeex ba ci lu jëm ci wàllu mbirum góor jigéen. Ma gëm ne nag wër gi nga xam ne mu ngi koy warut di balu àq moom Abdou Karim Gueye Xrum Xax, war na see bokk nag mu dem balu ji li nga xam ne ñooy góor jigéen ci àdduna bi yépp, xamal leen li ngeen nekk mooy dëgg te mooy yoon te mooy lu jub. Ndax balu àq gi nga xam moom lay wër di def ba Bouba Ndour daal di ko ci teg ci àndam, mel na ne que kon moom li mu nekkoon démb ak bërki démb dëggu wut ci moom, donte li mu doon xeex nag loolu dëgg la, waaye dëggu wut ci woon ci moom, waaye gëmut woon tamit ci li mu doon xeex démb ak bërki démb. Moo waral tey mu wëlbatiku ne day balu àq ñi mu doon xeex, ndax jàpp na ni moo leen tooñ. Balu àq Alioune Sall, balu àq Macky Sall, balu àq Farba Ngom, ala ma maam daal di wër di balu àq ñëpp ñi nga xam ne jàpp na ni defoon na face ak ñoom, doon leen combattre, ndax jàppoon na ne ñoom li ñu nekkoon moo nekkul woon dëgg, waaye moom li mu nekk moo nekk dëgg. Tey nag mu ngi wane ne gars yi li ñu nekkoon muy dëgg, moom li mu nekk tey ji moon maanaam ci ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak régime bi, ñoom ci liñ nekk moo nekkul dëgg. Te ñi nga xam ne ñoo ànd ak régime bi ak waa régime bi, Ñoom de la ñu nekkoon ba tey mosuñu see changé wala ñu ci yokki benn pas di ci reculer wala ñu ci def benn faux pas ba ñuy gis ne ñii de li ñuy waxee démb ak tey dafa mel ni wuti na. Kon tey askanu Sénégal yëpp war nañoo xam ne Abdou Karim Gueye gëmul boppam, cohérence ak boppam, amut ay principe, waaye nit la koo xam ni nit ku taxawut fenn nga. Parce que ki taxawut fenn mooy koo xam ne yow loo xam ne xeex nga ko lu ne nga daj ko ci, tey nga ñëw wëlbati ko ne loolu mooy dëgg, ñii liñ nekk du dëgg. Kon yow ku jara bàyyi xel nga, waaye ku jara ragal nga, waaye ku jara moytu nga. Moo tax nag ñi muy àndal jamono bi war nañu koo bàyyi xel te xam ne ki ñuy àndal du nituk dara, waaye du nit ku am ay ngëm-ngëm, waaye du nit koo xam ne ku jara àllal la àndal la, ndax amul ay principe, amul kóllëre, te nit la koo xamante ni ngor amu ci dara.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.